Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax ngeen am, nga am taw tawfeex rek lañ ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 wér, yoo xam ne taalibe ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel di topp xasida gi di wa alxaytu alayka mahabbatan mini, del siwaat nañ ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala. Mbokk yi, xam ngeen ne démb ñoo ngi daanee woon ci bayit bu njëkk bi, muy matlawal xasida gi, muy wasaa lil waasiu yowmal jumaa waliya jarra jalla xayra man faxa. Xasida gi nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko bind ci bisub aljuma ba mu nekkee ca géej ga. Démb doon na sant Yàlla na ko: yow Yàlla mi aji yaatu ji, yaatalal nga ma ci bisub aljuma, waaye njëriñ ya ca gën, maanaam da nga leen diri. Mooy loo xam ne soo koy diri doo fa bàyyi dara. Waxut ko jox nga ma ko diri, da nga diri nga ko. Nga xam ne njëriñ yëpp su fekkoon ne ab mbubu la, ab malaan la, Yàlla du ko diri jox ma ko. Sëñ Tuubaa dafa wax lu yéeme, maanaam waxut ne Yàlla ñoddi na ko diri. Diri ak ñoddi sax bokkuñ. Xam nga booy ñoddi am na looy bàyyi, waaye booy diri doo bàyyi dara. Nga xam ne kon njëriñ yi fi ne yi ca gën, njëriñ yëpp bu ñu leen xoolee yi ca gën, sunu borom da koo diri mu mel ni ab malaan, sunu borom diri ko ba noppi ñëw solo ko Sëñ Tuubaa. Gis nga lam ci bëgg a teg, mu ne waliya jara jalla xayra man fa. Waaye lam cee teg rek ngay xam ne Sëñ Tuubaa xéewal yépp sunu borom tabaaraka wa taala jox na ko. Mooy albasani ataamani saqaani allamani wa kulla soo waqaani. Léegi nag muy sant Yàlla. Wax naa leen xasida gi lépp man ngeen sant Yàlla ak ñaan. Albasani solal nga ma, ataamani lexal nga ma, saqaani nandal nga ma, allamani xamal nga ma, wawaqaani fegal nga ma kulla soo lépp lu ñaaw, lépp lu bon. Mu ne Yàlla danga ma koddaayal koddaay lu doy, waaye nag lexal ma ma lekk ba suur, nga nandal ma ma naan ba mànde, nga xamal ma mboolem lu nit war a xam ak lu nit wartu xam. Xàlla ma nii lépp lu ñu war a xam ak lu ñu wartu xam sax xamal nga ma ko. Li yëpp sant la min baabin taxadas bi ni'amillahi tabaaraka wa taala. Yàlla yaa ma sololal sa bopp, yaa ma jox koddaay, yaa ma lexel ci sa ñam, nandal ma ma màndi ci sa géeji leer, nga xamal ma bépp xam-xam. Nga xam ne suñu borom da koo sóob ca géeji leeram ya. Waaw, suñu borom da koo sóob ca géeji leeram ba lubbi munawiru bi nuuril wax yi wa qaadali xayral olomil mox yi. Sëñ Tuubaa ko binde. Nee na sama xel Yàlla nga ko leeralee ca leeru wax yu ga, fa nga xam ne fa leen jëlee alquran indi ko ci lawul moo fos, dog ko indi ci néeg bi da bay ci laasa. Nee na man foofu lañ soob sama xel. Ki bind xasida yi kay xam ngeen foofu rek lañ mën a sóob xelam ma. Moo tax ma ne ko albasi nii solal nga ma, at xama ni leel nga ma ba ma suur, saqaani nandal nga ma ba ma naan ba màndi ci sa géeji leer yi, waaye alama ni xamal nga ma bépp xam-xam, xam-xam hikkam ak xam-xam yañ dul jàng ak la duniya yépp fa tabaarakallah Yàlla xamal na ko. Waaye nag woowaxaani fegal nga ma kulla soo ay kulla soo in loor, waaye dañoo dagg xam sa gi kulla soo lépp lu ñaaw Yàlla fegal nga ma ko. Daal ne alee warlul naa loxoo jëmee ci yow al am nu mboolem xaaji cant yépp dama ko warlu rek jëmee ko ci yow. Wa sukuru ak cantuk cër, cantuk xamdu ak sukuru, cant gu ñuy def ci làmmiñ ak sant yu ñuy def ci cër yépp dama ko warlul jëmee ko ci yow. Alee warlul naa loxoo jëmee ci yow al amdu cantuk làmmiñ, sukuru ak cantuk ma la koy def rek warlu ko ci sama jëmmi bopp ci lurut muy am yemukaay. Wakafa fegal nga al balaa balaa yi xànniyee mu walis ma. Nee na mboolem xeeti balaa yi wëndeelu ci jamono jëpp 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 mucc naa ca, yaa ma ko fegal nag. Moo tax damaa warlul jëmee ci yow, ndax ku la defal loolu kat war nga koo sant. Moo tax man damaa warlul jëmee ci yow cantuk làmmiñ ak cantuk cër yoo xam ne duñu am yemukaay, parce que wakafa fegal nga xànniyee mu walis ma al balaa balaa ya. Daan ne ko xulloo ba jumlatil wara yuqallibu lima yasa wa minhu hubban atlubu. Sëñ Tuubaa nee na ko yow Yàlla yuqallibu da nga wëlbati xulloo ba jumlatil wara xoli mboolem bindee fi lima yasa jëmee leen ci maanaam lu la neex. Dégg lim ko wax, nee na ko maanaam Yàlla lu la neex rek fa tabarakallahu loolu ngay wëlbati xol yi ñu jëm ci. Nga Yàlla nee na xol bu ne maa ko xam, waaye maay riiral ku ma neex, waaye maay gindi ku ma neex. Nee na ko yow Yàlla yaay wëlbati xolom mbindeef yépp jëmee leen ci lu la neex.
Yàlla moo wax ne su ma neexoon ñëpp seen xol yi ma gindi leen ñi jaar ci yoon siraatal mustaqim, waaye fokk mu natt nit ñi di leen examen. Ndax nit ñi fonk nañu baax, ndax nit ñi caaxaan lañ gën a bëgg ci lu baax, fokk mu natt leen. Kenn ku nekk bu la nattoo ca la nga xam ne dogal na ko fa tabaarakallaa, su fekkee gërëm na ko nga tàbbi aljana. Su la nattoo ca la nga xam ne natt na la ko, bu fekkee dogal na ko te gërëmut ko, mu tàbbal la safara. Wala si qadara fa hada wala yarda li ibadil kufra wa in taskuro yarduhu lakum. Kon Yàlla dafa bind ñaari mbir, lii da koo dogal ba noppi gërëm ko, lii da koo dogal ba noppi te gërëmut ko. Su ko defee nag nit ñi nii lañ nekkee. Waaw, dañuy balaa sant. Léeg-léeg mën ngaa dem ba gën a yës bàyyi ma, léeg-léeg mën ngaa dem ba gën malaaka. Moo tax ma ne yuqalibu dana wëlbati xulóoba jumlatel wara xoli mboolem mbindee fi li maa yesaa jëmee ko, jëmee leen ci la ko neex. Nee na Yàlla moomee nga xam ne mooy wëlbati mbindee fi jëmee leen ci la ko neex. Nee na wa atlu ba danaa sàkku minu bàyyi ko ci Yàlla hubban ak cofeel ca moom. Nee na danaa sàkku daal mu bàyyi ko fa Yàlla ma am dëgg-dëgg cofeel maanaam ca moom Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Yallaahu yaa muqallibal qulubi qallib bila tasabbubin matlubi. Mu ne Yàllaahu yow Yàlla woo naa la yaa muqallibal qulubi, yow muy aji wëlbati xol ya. Mu mel ni Yàlla da ko wuyu, mu ne ko xalib na nga wëlbati matlubi sama càkkuteef mu ñëw ci man bila tasabubin ci lurut benn sabab buy juddoo ci man. Mu ne Yàlla muy aji wëlbati xol yi, xol yi yépp Yàlla di wëlbati. Nee na ko na nga wëlbati sama xol yi, sama xol mboolem la muy sàkku yépp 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 ci yow, maanaam na nga ko wëlbati rek mu ñëw ci man, te maanaam bu mu ci sabab. Sabab mooy bëgg dara ba noppi di def sabab. Sëñ Tuubaa neen bu mu ci am. Yàlla yow Yàlla yaa muqallibal xulubi, yow mi aji wëlbati xol yi, xalib wëlbatil matlo bi sama càkkuteef bi la tasabubi ci lu benn sabab yi juddoo ci man. Daat na ko sax taraktu da fin wa taraktu jal bi bi ka fa layin li yëkkul la xal bi koo koy njax. Sëñ Tuubaa nee na taraktu bàyyi naa dafin sama joñuk bopp, wa taraktu bàyyi naa jal bi sama ñoddik bopp, waaye nag bikka gis nga delloowaat na lépp Yàlla bikka ci sa kàttan. Fa layin kon nag Yàlla na nga nooyalal lii ñel ma kulla xal bi bépp xol lu muy kañaan kañaan xol ba nanga ko nooyal, maanaam bëgg Sëñ Tuubaa nekk ca. Loolu mooy nooyal ga, maanaam bàyyi naa juñal sama bopp, léegi bépp lor gi ñëw ci man du ma ko juñal sama bopp, waaye bàyyi naa ñoddil sama bopp, lu ma soxla ci xëyti njëriñ du ma ko ñoddil sama bopp, du ma joñ à dafon ak jal bi du ma ko defar sama bopp, lépp dama la koy bàyyi ci sa kattan. Comme noonu laa ko def nag, bàyyi la lépp yow Yàlla, nag ma nooyalal bépp xol, tàggatal ma ko ba bu mu man ci man dara, bu mu mën a kañaane, bu ma kañaanee sax moom xol boobu na dee, waaye bu mu man ci man dara, wala nag ma nooyalal xol yëpp ñu sopp ma bëgg ma daal ci gàttal. Fa leen Yàlla na nga nooyalal lii ñaan ma kulla xal bi fa tabarakallah bépp xol. Nga xam ne ko noonu la ko suñu borom defalee, nangul ko ñaanam ci. Mu ni sël Yàlla nga julli ala nabi ci kaw ki nga xam ne mooy kun solo ki, wasalim te nga sëlmal sarmadaa ci luy sax ba faw ci kawam, wa ali ànd ko ñoñam ña wa sax bi ak saabaam yépp, te wax ma daa Yàlla na nga sant yow Yàlla kulli sama lépp. Mu ne Yàlla na nga julli tey sëlmal ci luy sax ba faw ci kaw yonent bii nga xam ne yaay ki ko dee ba noppi yónni ko, waaye salaatu gi bu mu yem ci moom na ñëw ba ci waa këram ñi ak saabaam yépp, te sama lépp lu bokk ci man rek, ndongo yi, xasida yi, lépp lépp loo mën a tudd tudd Sëñ Tuubaa rek, nee na ko na nga santaale lépp. Xab Yàlla na nga may Yàlla lii ñeel ma, xab Yàlla nga may lii ñeel ma bi jaahi ci darjaay yonent bi alasim bay aji màgg, ci darjaam ju màgg ji daal Yàlla nga ma ci mayee kaw ni sama nekk mu asiman mbir ma doon ku ñu màggal inda jamihal kaw ni fa mboolem monde yi, monde yi ngay dégg yëpp. Te Ibnu Abbas nee na ëpp nañ 660. Moom waxoon ne noonu lañ toll de, dana ëpp nañ ko. Fu ne adduna lu nit ji xamut mooy adduna gi benn monde la rek, benn monde, benn monde. Am na monde yoo xam ne ay jinne, ay xeer, am yoo xam ne ay ngelaw, noonu la. Waaye fu ne monde yi boo ci dem, Sëñ Tuubaa nee na man rek la ñuy waxtaane sama ñàkk morom. Ala la si akramani bi kaw ni uhjubatan minhu li kullil kaw ni. Sëñ Tuubaa nee na monde boo mën a dugg, moo xam monde ngelaw yi la, melentaan yi ya fa nekk yëpp, Ahmadu rek la ñuy waxtaane. Cooy ndax Ahmadu rek moo leen yëm. Moo tax ne danga ma may ci darajaam, ci daraja yonent bi nga xam ne darajaam ju màgg la, te moo ne ku tawsul ci sama daraja suñu borom du delloo sax ñaan. Tawsuloo bi jaay fa inna jaa and la asima, darajaam lu màgg la fa Yàlla. Moo tax ne nanga ma may ci darajaam ju màgg ji sama nekk doon ku ñu màggal fa mboolem monde yi. Alkawnu maanaam jamxo la, waxoon naa leen baatab xaalamiina amul mufrad, dañuy wax xaalamiina, dañuy wax alkawnu, dañuy wax xawaalim, yooyu yëpp tabarkala jamxo la, waaye amul mufrad. Nee na mboolem monde yi nag naa doon ku ñu màggal, nga xam ne fu ne Sëñ Tuubaa mala da nga cey déggee ne garab yi dañ koy màggal, waaye yemuñ ca, melentaan dañ koy màggal, waaye ay yeneen yëf yëfaat yi nga xam ne ay jamaadaat lañ sax dañuy màggal Sëñ Tuubaa. Moxaas yi man mbir ma doon ku ñu màggal inda jëmeel kani fa mboolem monde yi. Yësir Yàlla na nga yombal amri samay mbir bi jaay ci dara jaay yonent bi alancé bay aji màgg lii ñel ma. Wal tutawil Yàlla na nga yàggal xomri sama dund bi di daaka ci li nga xam ne mooy sa ngërëm. Mu ne Yàlla nag ma yombalal ci darajaay yonent bu màgg bi samay mbir yépp, waaye nag sama dund na nga ko yàggal, waaye nag gis nga sama dund lu muy yàgg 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 naa nekk ci li nga gërëm. Waaye kii moo wuteeg ñi nga xam ne dañuy ñaan yàgg fi rek te fàtte wax ne Yàlla, maanaam am ñoo xam ne fu ne dañuy ñaan di fi yàgg rek, waaye duñu wax ne sax maanaam nekk ci lu Yàlla gërëm. Xool Sëñ Tuubaa bi muy ñaan dana ko Yàlla wal tutawil Yàlla nga yàggal omri sama dund bi di daaka sa ngërëm, lu ma fi yàgg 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 naa fi yàggee. Te xoolal 75 at la fi am. Te.
Xoolal bokk yi lu ñuy waxtaane ci lis te ñu doon ko gore, dañ ci jox exemple Sëñ Tuubaa, dañ ko ci jox. Moo tax mu ne yàlla na nga yombal samay mbir yépp ci darja yonent bu màgg bi, waaye yàlla na nga yàggal sama dund, maanaam ci li nga xam ne mooy sa ngërëm, nga xam ne sama dund lu ma fi yàgg-yàggal li nga gërëm rek ci lay nekk. Moo taxit ñu ngi waxtaane baaxam. Mu ne ku fa fekk nga albalaaya balaa yi, wa ku fa fekk nga zarin yépp xay wa kadar ak nax-nax ya ànnii mu wëlis ma. Kon nag waqbal, yàlla na nga nangul lii ñel ma kullama lépp loo xam ne zadar gongeeku na mi nii bàyyi ko ci man. Mu ne fegal nga ma balaa yi nga xam ne Yàlla da koy wàcc di ko nattu ay awliya u. Léeg-léeg mu wàcce ko sax di leen nattu ba xam danañ muñ. Léeg-léeg mu wàcc ko ci ab yéeféer ngir lan mbugalum àdduna la, waaye mu koy xaaree wala saabu laaxirati ak saa. Waaye suñ ko wàccee nag ci nit Yàlla ñi, ñoom dañ leen di nattu ba xam danañ muñ. Waaye nag am na ci balaa yoo xam ne moom doonu balaa yoo xam ne maanaam day yéegee nit ki mu yegg ci Yàlla, déedéet. Balaa la yoo xam ne su ko Yàlla wàccee ci ab jullit rek da koy nattu, waaye su ko wàccee ci ab yéeféer rek da koy mbugal. Moo tax mu ne fekk nga balaa yi, fegal nga nu yépp xay wuy lore, fegal nga ma lépp nëx-nëx luy gàllankoor nit ki ba tax Yàlla du ko nangul, lépp fegal nga ko xan nii moolis ma. Comme loolu am na nag, ma nangul lépp loo xam ne bind naa ko, lépp lu ma jaamu, lépp lu ma tagg yonent bi, lépp lu ma julli ci yonent bi, lépp loolu mooy lu gongee ko rek bàyyi ko ci moom. Nga xam ne loo xam ne dafa bàyyi ko ci xolam jaar ci xalima gi, fa tabarakallah, lépp na nga ko nangu. Moo tax ma ne wax bal yàlla na nga nangul lii ñeel ma kuluma lépp loo xam ne sa dar gongeeku na mi nii bàyyi ko ci man. Malik ni yallahuma fi daarayni maxtarta waxsim ni min al aarayni. Mu ne malik ni ya moom loo nga ma, allahuma yow suñu borom, fii daarayni ci biir ñaari kër yi muy àdduna ak àllaaxira, maxtarta li nga xam ne yaa ma ko tànnal lépp moom loo nga ma ko. Fu ni Sëñ Tuubaa li ko Yàlla tànnal ci àdduna ak àllaaxira yépp jox na ko ko, mu tikkal ko boppam. Waaye wax sim nii musal nga ma, lii yëpp day sant, waxul ko sax day waxul ko sax ñaan, déedéet. Wax sim nii musal nga ma minal aarayni ci lépp luy ñaari gàcc yi, gàcc gi àdduna ak àllaaxira, lépp luy jur gàcc gi àdduna jur ko gàcc gi àllaaxira, lépp musal nga ma ci. Waaye moom loo nga ma ci ñaari kër yépp lépp lu ma tànnal, waaye nag musal nga ma ci lépp luy waral gàcc gi àdduna ak àllaaxira. Nga xam ne kon loolu yépp suñu borom tabaaraka wa taala da cee musal jëmmi sëñ bi ba nga xam ne lii yépp Yàlla da ko dàq ci moom. Xutni bi ma yasurni bila hisaab waj'al ayaati kullaha xayran hisaab. Mu ne xut nii peeg nga ma bi ma yasurni ci lépp lu may bégal bila hisaab, ci lu nga may xisaabate. Fu ne Sëñ Tuubaa kenn du kalkin dara. Kanaa xam li gën a yéem fu ne kaw suuf gii, waxuma la bàmmeel de, kaw suuf gi lañ xisaabeeg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa Yàlla dafa xisaab léppam léppam léppam. Moo tax mu waxoon maam Cerno na ko taale bi ñuy indi seen hëddiya, nañ indi hëddiya joo xam ne ju leew lay nekk, ndax damaa bañ bu ëllëg yowmal xaamee suñ ñëwee hëddiya jooju ñu joxoon te leewutoon, Yàlla di leen am di leen am lu mu leen ci toppee di leen ko xisaab. Moo tax mu waxoon loolu maam Cerno. Gis nga moom lépp musayiran kulliyati xayran xisaab, nee na sama lépp kenn dootu ko xisaab. Fu ne ñu dem ba njàqare ma yowmal xiyaam ñee Sëñ Tuubaa nii ay nitam nangam, déedéet, ñoom bokkuñ ca, bokkuñ ci ñi ñu isaab. Yàlla nañ ci bokk, Yàlla nañ ci bokk nag, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye nag la ñu koy mooy góorgóorlu nekk ci lu sëriñ bi bëgg, topp tànk sëriñ bi di ko xenc. Moo tax ne wut nii peeg nga ma yow Yàlla, wër nga ma ndomba bi maay su ne ci lépp lu may bégal, nga xam ne fu ne lu may bégal rek maam moom lay gis bi lay xisaab, turu benn xisaab ba ëllëg yomal xiyam. Mu ne ko waccaal Yàlla nga def xayaat yi sama dund kullaha lépp xayra xisaab, muy ngën ci lu ñu réglé. Nga xam ne fu ne kenn du ko réglé, lu ñu réglé la ca gën buñ ko xoolee mooy dund ak Sëñ Tuubaa. Dund ak Sëñ Tuubaa lépp dañ ko réglé, kenn du ci gis nax nax. Waccaal Yàlla nga def xayaat yi sama dund gépp kullaha yépp xayra xisaab, muy ngën ci lu ñu réglé. Waaye na nga ko def bi hurmatil habibi, ci xormaay sa soppe ba, wal kalimi ak ka nga xam ne aji waxante nga ak moom. Mu jublu ci yonent bi mooy habib, mooy habibullah, waaye nag këlim gi mi ngi ci jublu Muusa alayhi salaam, moom mi nga xam ne laaye jim tënkee xasida gi ci moom la wàccoon, wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Moo tax na nga ko def bi hurmatil habibi, ci xormaay sa soppe ba, wal kalimi ak ka nga xam ne waxi nga ko te muy yonent Yàlla Muusa, wa kallama lahu Muusa takliman. Kun Yàlla na nga nekkal lii ñel ma habiban, doon koo xam ne ku may sopp nga, rabbi yow sama borom. Waaye nag bi taalimi, Yàlla nga ma nekkal ci li nga xam ne mooy ak jàngale. Nga xam ne kon sëñ bi fu mu toll mi ngi feddali diggam borom, di ñaan borom mu nekkal ko mu samp ay daara yoo xam ne daaray taxlim la, waaye daara la yoo xam ne daaray tarqiya ak tarbiya lépp fa tabarakallahu mu di ko def. Moo tax ma ne kun Yàlla na nga nekkal lii ñeel ma habiban, doon sama soppe, rabbi yow sama borom mi nga xam ne yaay ki ma tarbiya, waaye nag bi taxlimi ànd ko li nga xam ne mooy jàngale. Bajjil ni nag ma màggalal sa bopp, allahuma yow sama borom, bixtiraami gu ànd ko xorma, Yàlla yow Yàlla sal jalaal, yow mi borom màgg ki, wal ikraami ak tiraange. Mu ne nag ma màggalal sa bopp, yëkkatil ma sa bopp, waaye ànd ko xormaal ma. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom màgg ki di borom tiraange, nag ma màggalal sa bopp ba noppi yëkkati ma ànd ko xormaal yow mi borom màgg ki ak tiraange. Tafaddalan alayya bi tabjili wa biya basir saadati wa jili. Mu ne tafaddalan na nga gënal alee ci man bi tabjili ci ak màggal, mboolem ñi ngay màggal ni nga ma màggalee bu ko màggalee kenn.
Dégg nga wax ji? Sëñ Tuubaa nee na yow Yàlla ni ngay màggalee te jaam bu la neex màggal, gis nga ni nga may màggalee man Sëñ Tuubaa, bu ko màggalee kenn, na nga ko def rek maanaam ci sa ngëneel, sa mbaax. Tafadala na nga gënal la ko waxalee ci man bi tab jili ci ak màggal, maanaam ni nga may màggalee bu ko màggal kenn. Waaye wa basir, Yàlla na nga bégalee bii ci sama jëmm ji saadaati saadaati ñi nga xam ne ñooy sama sang, wa jiili ak samay maas. Ñi ma maasoo, bu ne jiili nag mën na ci jublu sëriñ si nga doon dégg fii ci Sénégal ñëpp ñu doon nit ñu baax, moo xam ña ca faatu ak ña dund ak moom jamono ak ña ñëw ci gannaawam ñëpp ñun la tuddee maasam. Su dee saadati nag mooy yonente yi la ci jublu. Kon fu ne Sëñ Tuubaa nit ñu baax ñëpp dañuy bég ci moom. Wa basir, Yàlla na nga bégalee la wax bii ci sama jëmm ji saadati sama sang yi, mu jublu ci yonente yëpp, wa jiili ak samay maas, mu jublu ci sëriñ sëpp awliya u yëpp, maanaam dañuy bégee Sëñ Tuubaa. Waaye nag déglu lam cee teg: xabliya kaw ni bisra kulli ra'i wal tuxli ni bi sunnatil xaraa i. Xab na nga may liyee ñal ma kaw ni sama nga nekk bisra kulli ra'i di mbégte képp kuy gis. Kuy gis rek Sëñ Tuubaa nee na Yàlla may ma ma doon mbégteem kookee. Loolu dafa doon wax ju rëy nag, kuy gis la wax de. Maa xam nga ne melentaan day gis, maa xam nga ko. Lépp luy gis la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa waxul nit rek, ndax Yàlla bindut nit rek jox ko bët. Mbaama nga ca, fasang ca, mbërkeel nga ca, lépp loo mën a gis fa tabaarakallahu nagang ca, lépp lu amee bët di gis day bégee Sëñ Tuubaa. Kooku moom Sëñ Tuubaa ko wax. Waaw, def naa ne loolu moo bu la ko doon ñaanee: xablil buroora xinil xuróora abdon suróora li kulli raa i. Wax na ko itam ci xasiida ak Taysir Asir, ñaan na Yàlla lépp luy gis rek mu doon mbégteem. Moo tax ne xam na nga may lii ñal ma kaw ni sama nekk bisra kulli raa i di mbégte képp kuy gis. Waaye wël tux li ni nag ma yëkkatil sa bopp bi sunnati, ma jaaree ko ci sunna sa nga xam ne alxaraa i aji weex la, muy sunnatul bayda, muy mahajjatul bayda, muy ngiram yonente bi nga xam ne ngir mu weex tàll la, waaye ngir la moo xam ne ngir mu làpp na, ngir mu set wicc la. Moo tax ne wël tux li ni nag ma kawel sa bopp, waaye nag bi sunnati ma jaaree nag ci kawel googu nga may kawel sa bopp, ma jaaree nag di dundal di yëkkati sunna si nga xam ne alxaraa i aji siw la, alxaraa i aji weex tàll la, sunna su leer naññ fa tabarakallahu, moom rek la jublu fa tabarakallahu ci baat boobu.
Mudda hayaati bi furodin wa sunan waliya fi daarayni sux xayra minan. Mbokk yi, gannaaw bi sëriñ bi waxee ne yow Yàlla nag ma yëkkatil sa bopp, waaye nag yëkkati goog nga may yëkkati, sababu yëkkati ga na jaaree ci sunna si nga xam ne mooy sunna su leer naññ si, muy sunna si yonent bi. Maanaam daal naa ci nekk rek ba nga yëkkatil ma sa bopp. Kon yëkkati bu ne day am sabab. Mu ne mudda na nga tàllal xayaat yi sama dund gépp bi furóodin ca yañu farataal ya, wa sunnan ak yañu sunnaal ya. Wa sux Yàlla na nga màngal liya ñeexal ma fii daari ni ci biit ñaari kër yépp, àdduna ak àllaaxira, nag ma ci màngal xayra mi nan ngën ci xéewal ya. Mu ne Yàlla sama dund lépp nag ma defal tawféex ma nekk ci yi nga farataal ak yi nga xam ne sunna la, yi nga xam ne doonuñ farata waaye sunna lañ rek, maanaam sama dund lépp na ci nekk. Loolu ngeen jàngoon ca njëlbeenu Matlabul Fawzayni, mu ne alhamdulillahi alkarimi silminan. Gis nga kon foofu da doon sant Yàlla, te xasida gu yàgg la, moom la njëkk a bind ci gi, te foofu da doon sant Yàlla ngir li Yàlla mi ko def ngir yitteem yépp du dara lu dul yi ñu farataal ak yi ñu sunnaal yi. Ci Sëñ Tuubaa mu ne na nga tàllal sama dund gépp nag ci yu ñu farataal yi ak sunna, nga xam ne sunna ak farata rek ci lay nekk, muy alquran ak sunna rek ci gàttal ci lay nekk. Mu ne nag ma màngal nag ci ñaari kër yépp, àdduna ak àllaaxira, ngën ci xéewal yi, maanaam xéewal àdduna yi ci gën màngal ma ko, xéewal ak àllaaxira yi ci gën màngal ma ko. Ñaani Sëñ Tuubaa day matale, waxoon naa la du fàtte àdduna mukk, waaye nag du fàtte àllaaxira. Ñaar yépp benn bu ci ne bu ñaanee àdduna da ngay xam ne kii mooy sëñ bi, waaye bu ca tegee àllaaxira rek da ngay xam ne dëgg-dëgg ndeke àdduna dara ne ko fi. Ci mu ne ko naa jeytu ko diyente nag yow allahuma yow suñu borom saa salaati mbir moom may aji julli alal xalili ci kaw ki nga xam ne mooy sab xarit bi, alhibbi tey sab soppe, si silaati tey borom mayya, nabi ka mooy ka nga solo, almaahi mooy ka nga xam ne ci moom ngay faree ak kéefér. Fasal Yàlla na nga julli bi salaam ak gu ànd koog sëlmal ali ci kawam, birus li ànd koog yonente yi jamian mboolem seen. Yaa salaam yow mi nga xam ne yaay borom jàmm te képp koo jàmmal mu am jàmm. Coy mu ne diyente nag yow di waxanteeg yow sans intermédiaire, maa ngi nii di diyanteeg yow na ko Moussa doon defeeg yow daal, maa ngi nii di ko defanteeg yow. Yow suñu borom, comme maa ngi tëj xasida gi nag, maa ngi julli ci kaw ki nga xam ne mooy sab xarit bi, mooy sab soppe, nga xam ne yonent bi ku bëgg Yàlla waaye Yàlla bëgg ko. Gis nga hibbi la wax sax, maanaam ku yonent bi ku bëgg Yàlla waaye xaritub Yàlla la, waaye mooy borom may yi, mooy ka Yàlla di ba noppi yónni ko, waaye Yàlla suy far ak kéeféer wala bàkkaar ci darajaam ji, ci tur darajaay turum wi ci la koy fare. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli akuk sëlmal ci kaw yonent bi, waaye bi bu mem ci yonent bi déedéet, salaatu goog na ñëw ba ci yonente mbokki yonenteem yépp. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom jàmm te képp koo jàmmal mu am jàmm. Yaa rabbi yow suñu borom sa leen Yàlla na nga julli ali ci kaw yonente bil jamee ànd ko mboolem Mboolem ñu baax ñëpp. Yaa rabbi, yow suñu borom, maa ngi lay ñaan sëlliyan, Yàlla na nga julli ali ci kaw yonente, waaye nag bil jamee ànd ko mboolem ñu baax ñëpp. Waaye waxab Yàlla na nga may lee ñal ma riddan li nga xam ne mooy sa ngërëm, wa hubban ak sa cofeel, yaa samiix, yow Yàlla muy aji dégg lépp, tabarkalla. Mu ne yow Yàlla, gannaaw bi ma la ñaanee nga julli ci kaw yonente bi ak mboolem ñu baax ñëpp, maa ngi la ñaan nga may ma li nga xam ne mooy sa ngërëm, waaye nag ma am cofeel ci yow, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji dégg ñaan ji. Nga xam ne lu waay wax lépp dégg nga ko, lu waay waxagut sax ak lu nekk ci biir dënn yëpp xam nga ko. Innahu alim bi zaat sudur, Yàlla moom lu nit waxagut sax defe naa ne xam na ko. Te ku ñaan mooy ki nga xam ne samiix la, fa tabarakallahu, dara du ko gaar ci ñàkk dégg, lépp la dégg. Te ku ñaan dégg na la, te boo ñaanee na nga war a ñaanee, na sarta ya mate rek, suñu borom nangul la ko. Mbokk yi, kon day mel ni xasida gi foofu la yem, waaye dana ci teg tarjumaan ju mujj, lépp di julli ci yonent bi, di sant borom ci xéwal yam ko defal. Ndax booy xool wa alqaytu alayka mahabbatan minni, muy nuun gi yaa gi ko xëcc, mooy yaa rabbi salliyan alayhi bil jamii wa liyahab ridan wa huban yaa samih, mu toll ci 19 bayit. Def naa laay la joo xam ne ñi jàng wàllu lasaraar xam nañ ni muy def ci diggante ñaari way dencante, muy diggante jëkkër ak ki nga xam ne mooy jabar ja. Maanaam am na siifur bi ci nekk daal, tawfiix la. Comme daanaka taxul ñee jóg, duñ ci xóotal, waaye laay la joo xam ne defe naa ne ku xam wàllu lasaraar xam na dëgg-dëgg moom tubarkalla, moom lu yéeme yéeme la. Xam naa ne gars yi fonk nañ ko moom, laay ji moom fonk nañ ko, waaye Sëñ Tuubaa damay faral di wax rek moom jarul ngay lijjanti yooyu, moom taxoo la xasida gi ko jàng rek. Xasida gi daal boo koy jàng moom gis nga ñëpp lay bëgg. Waaw, loolu moo am, loolu moom amul sikk. Xasida gi boo koy jàng maanaam ñëpp lay bëgg, ñëpp. Fu ne la ngay dem di wut ay tur Yàlla, di ko booleeg laaye ji, di ko booleeg ñi naan la demal ci ndoxam géej ak xeer ak nangam kaliyeer ak lu ne nga boole ko ak laaye ji, moom taxoo la xasida gi rek, moom lépp ngi ci biir, moom tawfiix la. Boo tax ma leen di wax daanaka jarul ngay wax sax xasida yi ci nekk, waaye taxoo la xasida rek. Dafa naa ne gis maanaam làmbatu moom, gars yi dañuy wax ne maanaam ki gis moom bokkut ci weddi, moom gis bokkut ci. Léegi nag mi ngi continuer tarjumaan ji, mu ne allahumma yow suñu borom sëlli, Yàlla nga julli, wa sallim tey sëlmal, wa baarik tey dollik barke ala sayyidina ci kaw sunu sang bi. Mu ne yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga julli foo toll, maa ngi lay ñaan nga sëlmal fooy toll, maa ngi lay ñaan nga dollik barke fooy toll ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne Yàlla na nga julli tey sëlmal ci kaw kii nga xam ne mooy sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa, Muhammadin turo mooy Muhammad, wa ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram, wa sax bi ak saabaam yépp, salaatan julli, wa salaaman ak sëlmal, wa barakatan ak barke boo xam ne taj alu nii da nga ma defee bihaa ci saw bug sëlmal goog ak salaatu goog ak barke boobu, min ahabi abadika, ma bokk ci gën caa sopp say jaam ñi lekk jëm ci yow. Maanaam say jaam ñi nga xam ne dañoo jëm ci yow di la toroxlu di lagg jëm ci yow, ma bokk ci ñi nga gën a sopp ci sa jaam ñooñ ngir lan? Ci barkeb salaatu goog. Moo tax mu ne taj alu nii da nga ma defee bihaa ci saw bug salaatu goog, min ahabi abadika, ma bokk ci gën caa sopp sa jaam ñi nga xam ne dañuy jaamu ilekk jëm ci yow, wa min ahabi qudaami, waaye ma bokk ci ñi nga gën a sopp ci ñi nga xam ne ñooy liggéeyal sab yonent bi nga xam ne mooy sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu dal di julli ci yonent bi na salla, Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji ko yow alay ci kaw yonent bi, wa sallama ta nga dolli koolu. Mu ne daal ci sababu salaatu goog nang ma def mboolem sa jaam ñiy lagg di la toroxlu guddi ak ba ci jëm ci yow, naa bokk ci jaam ñi nga gën a bëgg, waaye mboolem ñi nga xam ne dañuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk ñi nga gën a sopp. Mu dal di julli ci yonent bi, yow Yàlla, Yàlla na nga julli ci kaw yonent bi te sëlmal. Wa taj xali nii te da nga ma defee biyaa ci saw bug salaatu googu furxatan ak mbégte, nga xam ne yow Yàlla da nga ma ci joxee mbégte yoo xam ne yaa ma koy defal sa bopp, wa suróoran ak ay mbégte. Gis nga bii da koy itlaaxal, nga xam ne kon mboolem mbégte ñu baax ñëpp moom jëmmi sëñ bi la jublu ci suróoran gi, nga xam ne kon ñu baax ñëpp dañ koy bégee, waaye ñu baax ñëpp ëmbal nañ ko ci seen xol ak cofeel, waaye jëmmi suñu borom ji ci boppam moo ko njëkk ëmbal ak cofeel, waaye ñu baax ñëpp ëmbal ko ak cofeel. Moo tax ma ne wa tajxal nii da nga ma defee biyaa ci saw bug salaatu goog furxatan ak mbégte ci boppam, wa suróoran ak ay mbégte, nga xam ne ñu baax ñëpp dañ koy bégee. Waaye ba tey da nga ma defal ba tey ci saw bug salaatu goog wa busra li jamiha ahibayka, ma doon mbégteeg mboolem ñi nga xam ne say soppe lañ. Nga xam ne kon bu ne ahibayka mooy ñi gëm Yàlla ñëpp la ci jublu, ndax fii moom ñaari fi am, ala ahibayi wa ahdayi, noonu Yàlla mooy ñu weddi Yàlla, ñi nga xam ne Yàlla bi mu déglee dañu lànk ne duñ ko jàmm. Ahibayka mooy soppeb Yàlla ñi nga xam ne bi Yàlla déglee ñoom dem nañ ca lam déglee. Moo tax ma ne wa busra ma nekk di mbégte jami ahibayka ñeel ci di ma teral, waxtiraami ànd koog di ma xormaal, wa nusurati ànd koog di ma dimbale, fii siri moo xam ci lu nëbbu wala. Mu ne ci saw bu salaatu koog ci ngay wëlbati xoli noon yépp, salaatu koog ma sakko ceew, maanaam ci ngay wëlbati waale xoli say noon ñi ñëw nag léegi di ma teral. Kon ndeke da nga ciy dégg ni Sëñ Tuubaa bi muy ñëw ci géej gi dafa am ñu ko bañoon, ñoo xam ne maanaam man nga ni sax ab jullit lañ, man nga leen di tuddee ab jullit, wax nañ ne ab jullit lañ, waaye moom dafa dëgër bopp. Lu ñuy woote yépp yépp, luy gars yi da wax yépp, ko weddi woon nangam nangam, kono duñ ko yóbbu ci géej gi. Moo ne am na ñu doon wax loolu. Sëñ Tuubaa nee ne gis nga xoli ñooñu nang leen wëlbati léegi, buñ yem ci bañ ma, waaye nañ ñëw di ma teral, di ma xormaal, di ma dimbale ci lu nëbb ak ci lu feeñ.
Ñi nga xam ne ba may yóbbu ci géej gi dañoo làqoon seen ngëm Yàlla ba noppi feeñal ak mbañal ci man ngir bëgg ñu yóbbu ma alagi ma ngir li may woote ngir yëkkati sunu si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne nag wattu xol bi na nga wëlbati bi yaa ci saw bu salaatu goog xuloo ba ax daay ko xolob say noon ilaa ikraam ñu jëm si di ma teral waxtiraami ànd ko di ma xormal wanu surti di ma dimbale fii si moo xam ci lu nëbb wala alaaniyati ak ci lu feeñ. Ngeen Sëñ Tuubaa tabaarkalla mostu ragal nooy, mostu tappet, mostu am lenn lu muy jàq. Xam ngeen ne kii tabaarkalla jubag naa borom de. Mu ne xataa alqaaka ba danaa dajeeg yow nag. Loolu nag ma ko defal ba nga xam ne léegi danaa dajeeg yow. Feeg maa ngi dajeeg yow rek, feeg maa ngi dox jëm ci yow rek, nang may defal loole. Nga xam ne kon xoli say noon yépp léegi nang leen wëlbati, léegi ñu ñëw di ma dimbale, di ma teral, di ma xormal ba ba may daje yow. Xataa alqaaka ba ba may daje yow. Waaye raadiyan mbir moom may aji gërëm la nag, mardiyan mbir moom ngay aji gërëm ma. Ma doon koo xam ne loo dogalati rek neex na ma. Loo dogalati dafa dem ba nga xam ne dafa yegg ci jaam ñi nga xam ne léegi benn porte rek moo leen dese, mooy fadxulu fi ibaadi wa duxulu jannati radiyatan mardiyatan. Nga xam ne moom dogal bu Yàlla dogal rek moom neex na ko, moom lépp lu Yàlla dogal gërëm na ko, neex na ko. Lam dogalagul sama gërëm na ko, neex na ko. Moo tax ne raadiyan mbir moom may aji gërëm la ci lépp loo dogal sama kaw, waaye mardiyan mbir moom may aji gërëm la. Habiban mbir moom ma doon sab soppi nag, muqarriban doon ku ñu jegeñal la day ka fa yow, waaye nag wala dëhi ak fa sa yonent bi salla Yàlla na nga julli ala yow Yàlla taala yow mi aji ko Ali ci kaw yonent bi wa salama tama dolli kool. Mu ne nag su ko defee ma doon sab soppe boo xam ne maanaam ku la jege lay nekk, nga xam ne kenn kuy dox diggante sëriñ bi ak Yàlla amul. Waaye nag doon sab soppe boo xam ne damay jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne ñaar yëpp bind na ne maanaam digg mag yonent bi kenn doxat ci, digg mag Yàlla kenn doxat ci. Mu ne wa taj xalu Yàlla na nga def nag bihaa ci saw bug salaatu goog kulli sama lépp xaalisan mbir moom muy aji sell li wàcc ka ngir sa jëmm ji alkarim yi jay aji tedd. Mu ne na nga def nag ci saw bug salaatu goog sama lépp doon lu sell bu ci dara rax, waaye ngir def gi nga koy def, def ko rek ngir sa jëmm ju tedd ji. Waaye nag soo koy def, def ko abadan ci luy sax ba faw. Waaye watuwasion na nga yaatalal lii ñeel ma biyaa ci saw bug salaatu goog fii dunya fii ci àdduna wala axira ak alaxira taw si xatan yaatal goo xam ne tajjuru nii danga ma bijji ilaa sukkurin jëmee ma ci ak cant goo xam ne yurdi ko da nga ko gërëm, waaye wa yurdihu dana ko gërëm moom sab yonent bi. Salla Yàlla na nga julli ala yow Yàlla taala yow mi aji ko Ali ci kaw yonent bi wasalama tama dolli kóolu. Dégg nga lu Sëñ Tuubaa wax? Mu ne da nga def ci sababu salaatu goog sama lépp nekk xaalisan lillahi, nga xam ne léppi Sëñ Tuubaa léegi day sell rek ngir Yàlla, waaye lenn luy xëyti nax nax loo xam ne rax na ca nekk na ca du ci am. Nga xam ne léppam day boole rek sell, waaye nag ngir sa jëmm ju tedd ji, waaye ci luy sax ba foofu. Waaye na nga ma yaatalal man Sëñ Tuubaa ci sababu salaatu goog yaatal gi fii ci àdduna ak àllaaxira, waaye yaatal goo xam ne jëmmi yaatal gi nga xam ne la nga may defal ci ay may ci ay tawféex, léegi loolu nag moo may opposé, moo may bijji ci ma ci may fenti ay cant yoo xam ne da nga cee kontaan ba noppi gërëm ko, waaye ba noppi yow waxuma la nga gërëm ko sax, waaye sab yonent bi salaay salaam sax da koy gërëmaale. Moo tax mu ne wa tuwasixu na nga yaatalal lii ñela biyaa ci sababu salaatu goog fii dunya fii ci àdduna wala axira ak àllaaxira taw sixatan yaatal goo xam ne tajjuru ni damay bijji ilaa sukkurin jëme ma ci ak cant goo xam ne yurdi ko da nga ko gërëm, waaye wu yurdi dana ko gërëm moom sab yonent bi. Salla Yàlla na nga julli allahu yow Yàlla taala yow mi aji ko yow Ali ci kaw yonent bi wa sallama ta nga dolli ko woon. Nga xam ne googu cant kenn mosu ko dégg bokk yi.
Wa tudxilu surura ala jamiha xelmi wa xammali. Sëriñ bi ne yow suñu borom, wa tudxilu Yàlla na nga tàbbal as surura ay mbég ala jamiha xelmi ci kaw mboolem sama xam-xam, nang ci tàbbal ay mbég, wa xammali ak sama jëfee xam-xam ba nang ci tàbbal ay mbég, wa addabi ak sama teggin ya nang ci tàbbal ay mbég, wa makaarimi ak samay tiraanga nang ci tàbbal ay mbég, wa taj xalu ni Yàlla nang ma def bi haa ci saw bug salaatu goog sax yi dan ma doon koo xam ne aji texe laa, saalihan doon ku yiw, taqiyan doon ku ragal Yàlla, naqiyan doon ku set wicc, abdan doon ab jaam buy jaamu lillaahi ngir Yàlla képp tax mu koy jaamu, taala Yàlla mi aji kawe. Waaye nag wa qadiman ma doon koo xam ne damay sax dàkk di liggéeyal li rusulihi ñeel ki nga xam ne mooy sab ndaw li nga yónni, salla Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci kaw yónenti ba salama tama dolli kóolu. Mu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla maa ngi lay ñaan nga tàbbal ay mbég ci sama xam-xam, nanga ci tàbbal ay mbég yu may bégal, waaye xam-xam ba jëfee ga ma koy jëfee itam nanga ca tàbbal ay mbégte yu may bégal, waaye teggin yam nga xam ne moom laa ci boole, ndax xam-xam bu àndut ak teggin rek Sëñ Tuubaa nee na amul njëriñ. Waaye nag samay tiraanga yi nga xam ne moom nga may defal ci sama xam-xam ba ak jëfee ga ma koy jëfee ànd kook teggin yi yépp nanga ci tàbbal ay mbég, waaye nag ma defal ci sababu salaatu goog ma doon ku texe ku yiw koo xam ne dootu texee di ci yu baax yi rek ci lay nekk, waaye doon koo xam ne ku ragal Yàlla la, doon ko seet wicc koo xam ne amul benn daas, jaam la boo xam ne Yàlla nangul na ko ak jaamam, nga xam ne jaam lay nekk boo xam ne Yàlla nangul na ko ak jaamam, habdan lillahi taala.
Waaye nag ma doon koo xam ne damay sax dàkk di liggéeyal ki nga xam ne mooy sëb yonent bi nga yónni, mooy ndaw li nga yónni. Mu dal di julli ci yonent bi ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga julli ci kaw nga yónni, mooy ndaw li nga yónni. Mu dal di julli ci yonent bi ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga julli ci kaw yonent bi te dolli wóolu ca moom te muy sëlmal. Wa maa ngi lay ñaan ba tey nga tàbbal bu saaratan ay mbég li jamiihi xibaadillahi, ñeel mboolem say jaam ñi nga xam ne danga leen nangul ak njaam. Yow Yàlla taala, yow mi aji kawe, asaalin ñi di way baax. Gis nga, moo tax sax mu tawkiital ko. Mu ne maa ngi lay ñaan gannaaw boo xamee ne tàbbal nga ci samay xam-xam mbégte ak jëfe ga ak teggini ak samay teraanga, def nga ma moo doon koo xam ne ku texalaay nekk ci sababu salaatu googu, doon ku yiw, ku ragal Yàlla, ku set, nekk jaam bu Yàlla nangul ak jaamam, waaye nekk koo xam ne day sax dàkk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Yàlla nangul ko ko, yonent bi nangul ko ko. Kon nag su ko defee maa ngi lay ñaan nga tàbbal ay mbég ci mboolem ñi nga xam ne say jaam lañ, ñi nga xam ne dangaa nangu seenu njaam. Fa tabarakallahu. Moo tax ne wa Yàlla na nga tabal bu saaratan ay mbég li jamii ibadillahi, ñeel mboolem say jaam, yow Yàlla taala, yow mi aji kawe, asalin ñi di way baax. Te xam ne kon mboolem ñi nga xam ne am nañ tomb fa Yàlla, Yàlla nangul na leen seenu njaam, ñoo ñëpp suñu borom day tàbbal ci seen xol wala seen xam-xam ye, seen jëfee xam-xam, seen teggine la leen Yàlla jox lépp ñuy bégee Sëñ Tuubaa, lépp dañ koy delluwaat Sëñ Tuubaa di ko bégee. Wattaqul bi maa ngi la ñaan nga wëlbatee bi haa ci sawbuk salaatu goog xalba kulli man, xolu képp koo xam ne sameexa dégg na bii ci man, dégg na ne ñëw naa Sénégal, ñibbi naa Sénégal, aw raani wala mu gis ma, seet si na ma benn, mu seet si ma Daaru Manaan wala Daaru Alimul Xabir, wala mu fekk ma Daaru Salaam, fu ma mën a fekk rek. Maanaam daal na nga wëlbate sababu salaatu googu xoolu képp koo xam ne dégg na ne ñibbi naa Sénégal wala mu gisal ma boppam ci ay bëtam. Waaye xoolal lam cee teg, xoolal lam cee teg bokk yi, ngay xam ne Sëñ Tuubaa su indee aaya nu muy defee munaasaba ak lam soxla ci laay ja bokk yi. Moo tax man wa tuqali bu maa ngi ñaan na nga wëlbati bi ci sababu salaatu googu xalba kulli man, xoolub képp koo xam ne zamia dégg na bii ci man ne ñibbi naa Sénégal, aw raani wala déggul ma sax, daf maa gisal boppam. Ndax ñaara mën a am, dégg na sëriñ bi ñibbi na Sénégal, ah nga ne kooku de kaamil yi ma jàng ba muy dem, maa ngi bëggoon mu dee, maa ngi bëggoon mu faatu. Sëñ Tuubaa moo tax mag ñi gis nga bi Sëñ Tuubaa ñëwee ci géej gi dañ leen xam naa ne jàng nañ kaan bay bëgg dee, daal dina leen secret alquran de sala maa ko yóbbuwoon. Ba muy dem ci géej ga dañ doon jàng kaamil, ñu bëri dañ doon jàng kaamil ngir lan? Bu sëriñ bi te moo ne dañ doon wax ne ay julli lañ ba noppi di jàngal kaamil sëñ bi ngir bañ mu dellu si Sénégal. Loolu lu ko gën a doy waar bokk yi amul. Sëñ Tuubaa nee ne secret alquran laa yóbbuwoon, awra aani wala ñu gis ma, walam yëkkun te nekkuñ woon yuhibu ni di ma bëgg. Mu ne na nga wëlbati saw bu salaatu ko xolub képp koo xam ne dégg na ne ñibbi naa Sénégal wala ma gis ma te nekkutoon sax di ma bëgg. Kon da nga ciy dégg ne Sëñ Tuubaa bi muy ñëw ci géej gi am na moo ne ñu waxoon ne ay julli lañ ba noppi tëppaguñ ko, buñ mënoon mu dee ci géej gi ngir lu muy woote. Waaye xoolal woote bi booy, xoolal woote bi rek bokk yi, ñi mu yaatoo law na, dem na fu ne, gañe na noonu yëpp, tubaab gañe na leen, gañe na leen. Moo tax ma ne kullu man képp koo xam ne sama dégg na bii ci man ne ñibbi naa Sénégal, awra aani wala ma gis ma, te wala mu yëkku nekkutoon yu hibu ne di ma bëgg, kookee na nga wëlbati soobu salaatu googu xolom, maanaam mu bëgg ma. Kon ña nga xam ne dañoo bañoon Sëñ Tuubaa bañ koy génn ci géej gi, ñi koy ndokk na dañ koy alagi, Sëñ Tuubaa bi mu demee ba génne victoire bi léegi ñoom ñëpp dañuy jàllar bi ko bëgg ko. Xoolal mu ngi mel ni mbërëm làmb. Tey mbërëm làmb suy daan day bëri, day bëri maanaam ñu koy supporteral, waaye bis buñ koy daan rek ñëpp koy botti. Sëñ Tuubaa nag soo ko doon misaal danga naan dafa demoon sa làmbu diine ja, bi mu demee ba daan noon yëpp, ba muy dem nag ñoom diine ñu bëri dañ koo mere woon, jàpp ne dañ koy daan, dañuy jàpp ne mbër mu ñu am moom matul mbër. Waaye mu demee ba daan noonu yëpp ñëw nag, ñoom ñëpp doon te bëgguñ ko woon nag, faraluñ ko woon, dañoo far bëggaat ko. Loolu nga cee déggee cëy. Moo tax ma ne Yàlla na nga wëlbati saw bu salaatu ko xolub képp koo xam ne dégg na ni ñibbi naa Sénégal wala ma gis ma te nekkul woon di ma bëgg, na nga wëlbati xolam ba. Ah, nekkul woon di ma bëgg xabla ci li jiitu may dem ca jay sa sin, xabla ca la jiitu nga xam ne bañ may génnoon bëggul moom, na nga wëlbati xolam bi léegi nag. Ndem dégg na ñibbi si naa Sénégal wala ma gis ma, kookee maa ngi lay ñaan na nga wëlbati xolam. Ilaa mahabati léegi nag mu jëm ci nag bëgg ma. Xam nga Moussa bi mu juddoo ci bani Israël, sunu borom lan la wax yaay ji? Nu ko def ko ci taabot muy waxande, ndax su fekkee dangaa ragal suñ la fekkee nga yor doom ji nga koy nampal ñi rey ko. Te xam ngeen ne Firawna at mi Moussa juddu 90,000 rey na ko, ñoo xam ne dañuy juddu bees nii rek mu rey leen. 90,000, waaw, ak 20,000, loolu boo ko boolee mu jox ko 110,000. Waaw, ñoo xam ne rey na leen ci benn at, benn at rey na leen. Waaye Yàlla defal tawfiq yonent Yàlla Moussa sànn ci moom ak cofeel ba nga xam ne Firawna lu muy kàccoru kàccore bi mu gisee Moussa fa tabarakallahu wax na Asiya na ko comme sëy nañ ba sonn amuñ doom, kii nañ ko jàppee suñu doom. Dañoo amoon cofeel ci moom ngir lan? Yàlla wëcc ko ci seen loxo ñoom ñaar ñi yar ko ba màggee foofu ba am 30 at wali tus noo xalaa xay ya.
Nga xam ne kon Moussa Yàlla ko garantaloon loolu ngir cofeel gi Yàlla amoon ci moom ba kenn du ko mën a lor. Moo tax wa tuqali ba Yàlla na nga wëlbati biyaa ci sababu salaatu ko xal ba kulli man xoole képp koo xam ne sama dégg na bii ci man na ñibbi naa Sénégal awra ani wala ma gis ma wala mi ko te nekkutoon yu ne di ma bëgg xam la ci lu jiitu may génn jeesi sin. Léegi na nga wëlbati xolam ilaa mahabati mu ñëw ci bëgg ma nag. Ngir lan? Bi barakaati xawlika, ci barkeb sa wax ji nga wax ne wa alqaytu alayka mahabbatan. Bi barakaati xawlika, ngir lan loolu soo koy def ci barkeb sa wax ji nga wax ne wa alqaytu. Wa alqaytu ñi sànni alayka ci yow mahabbatan ak cofeel mi nii gu bàyyi ko ci man. Nga xam ne kon jëmmi laay ji wax naa leen ci kii mu wàcc. Waaye day def munaasaba Sëñ Tuubaa da koo abbu mel ni lu ñuy wax istiaara. Moom léegi wàcc tut ci Moussa, waaye léegi dafa wàcc ci sëriñ bi. Nga xam ne kon suñu borom tàggatal na ko ñi nga xam ne dañ ko doon bañ bañ koy génn ci géej gi. Léegi nag bi muy ñibbi Sénégal, ñoom ñëpp bañ déggee ne sëñ bi ñëw na wala ñi gis ko, ñoom ñëpp dañuy béggee sëñ bi léegi. Loolu Sëñ Tuubaa rek ko am, mbokk yi. Sëñ Tuubaa képp képp moo am loolu, daraja ju toll noonu. Yàlla na ko Yàlla fayal. Ñëpp de war nañ ko sant, ñëpp ko amal cant. Képp koo xam ne Yàlla bind na la fa tabaaraka war ngay sant Sëñ Tuubaa. Moo tax ne wa alxaytu ñuy sànni alayka ci yow mahabatan ak cofeel mi nii gu bàyyi ko ci man. Wattaqi nii maa ngi lay ñaan nga fegal ma bihaa ci soobug salaatu ko kullama yusu ne lépp lu may naqari na ma ko fegal abadan ci luy sax ba faw. Wa tajru Yàlla na nga ñoddi bihaa ci sababu salaatu ko illee jëmee ci man kullama yusuru ni lépp lu may bigal. Wa yanfauni tamay jëriñ, wa yuqarimu ni tamay jegeñal ilayka jëm ci yow. Maa kaw ni ka ànd koog sax nekkal lii ñel ma raadiyan di aji gërëm ani ci man abadan ci luy sax ba faw fii kulli sayin ci biir bépp mbir mu man di doon. Amin, Yàlla nangu ñaan. Yaa rabal alamin, yow Yàlla mi borom bi defi. Mu ne yow suñu borom, gannaaw boo ma defalee lii ba noppi nag, tabarkalla, ngir lan? Sa barke bu wax ji nga wax ne wa alqaytu alayka mahabbatan minni, nga xam ne nu mu soppee woon yonentu Yàlla Moussa, yonentu Yàlla Moussa soppee woon ko boromam tabaraka wa taala. Ne man it nang ma defal noonu, waaye nang ma fegal ci sababu salaatu googu lépp lu may naqari bu ma ko gisee te ci luy sax ba foofu, ndax defaloon na ko Moussa tabarakalla. Waaye nang ma bijjal ci sababu salaatu googu jëmee ci man lépp lu may bégloo ba noppi di ma jëriñ, nga xam ne daf may yokk ak cawarte, di ma jegeñal sa jëmm jeew Yàlla. Waaye nag ànd ko nga di ma nekkal doon koo xam ne danga may gërëm ci waxtu ne jamono ju nekk fa tabarakallahu, di ma jaajëfal, di ma njaaraamal ci bépp mbir mu mën di dugg rek, yow Yàlla nag ma ci ngërëm. Daal na ko Yàlla na nga nangu ñaan, yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom mi defi. Mbokk yi, kon xasida gi nga xam ne moom lañ doon ànd ak yéen fa tabarakallahu démb ba tey jii lay doog a yegg. Xasida gi Sëñ Tuubaa tënk ko ci baxru rajas, bindee ko ca géej gi. Bi mu demee ca géej ga, moom it indi aay ji rek ngir la daloon Moussa, nga xam ne soo bëgg a xam jëmmi laay ji, dellul ci xisatu Moussa. Su ko defee nag ngay mën a dégg xasida gi. Waaye xasida la goo xam ne njort nañ ne képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, nit ñëpp danañ la bëgg, waaye borom bi tabaaraka wa taala moo lay njëkk a bëgg. Ndax wax naa leen jëmmi laay ji rek soo ko àddadee tabaaraka la secret bu ci nekk doy na waar ci diggante ñaar ñi nga xam ne dañoo bëggante. Am na noo ko liggéeyee, am na noo ko liggéeyee fa tabarakallahu, loolu kéemaan la. Waaye damay faral di wax ne jarul ñi di ko wax, ndax loolu taxul ñuy jóg. Léegi yow tëqoo la xasida gi rek, weddi gis bokku ci. Yàlla da lay bëgg, nit ñu baax ña bëgg la, waaye koo bëgg rek, moo xam ci xëyti jigéen ñi adduna yi, koo ci bëgg a takk soxna rek, takkoo la xasida gi. Loolu suñu borom def na ko ci xasida gi, defal na ko ci Sëñ Tuubaa. Mbokk yi, kon Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp ak tawfiq ak taysiir. Subhanaka la xalma lana ila ma xallamtana innaka anta al alimul hakim. Kii yéen àndutoon nag mooy seen mbokk Ibrahima Seck. Kàddu gi nag mu ngi bay ko saa su ne fii ci Touba Kaolack. Innu uridu ila lislaha mastataxtu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wasalaamun ala man ittabaal huda. Subhanaka la xelma lana ila ma xalamtana innaka antal alimul hakim. Coy Sëñ Tuubaa rek liggéeyal ko ma wóor.